Bëgg a yokk
carburant bi.
Carburant te ñu ne ñu ngi exploité chaque jour nangami bëri lu pétrole.
Ñun moom carburant warul woon nekk suñu problème.
Man jaaxle naa de. Moom maanaam li ñu wax ne moom la ñuy génnee ci pétrole chaque jour, ak milliards yi ñu wax ne moom la ñuy jaay chaque jour. Anamu Sénégal guñ ne lépp gaz la ak pétrole. Léegi toog ba tey ñu naan ñoo dañuy war a génnee subvention bi ci carburant. Non, cat jàpp nañu, war nañu uti ñaan. Non, cat la, li cat la. Sénégal 2024 ñuy wax, 2025 Sénégal ñuy wax waxu dindi subvention, ñu naan non, boo sàgganul carburant dana yokku, courant dana yokku. Sénégal guñ ne am na pétrole bu doy, gaz bu doy, anamu?
Oustaz Makhtar Sarr nag, man jàppoon naa ne ay information gën naa sori lii, waaye gannaaw dafa posé ay question ci penc mi, dañu ciy jéem a joxe rek ñun ay tontu ci li ñu jàpp ne am nañ ko comme information ci loolu nga xam ne laaj na ko. Ndaxte dafa laaj pétrole Sénégal bi génn fii lan la ñuy jariñ. Loolu li tax mënuñoo jariñ lu bari, da ngay dellu ci ñi nga xamante si ne ñoo nekk ci réew mi, li nga xam ne yàgg nañ koy wax muy renégociation. Lan moo taxoon ñuy wax baatub renégocier? Moo di ne contrat yi ni ñu ko signé, Sénégal buñ fi dee exploité pétrole bi comme ni contrat yi fi nekk nii, balaa mu ci gis boppam faaw dina def ay at, ndaxte loolu ni ñu signé contrat yi moo ko waral. Maanaam dañu signé contrat yi kane pour l'instant ki nga xam ne moom mooy génn pétrole bi day jël xaalisam ba pare, Sénégal di door a gis boppam ci pétrole bi. Bu at mi bu ci génnee 100 milliards, gën gaa bari Sénégal ay 10 milliards kese la ciy am. At ma ca topp mën naa génne 100 milliards, Sénégal am ca 20 milliards. Noonu lañ koy toppee. Kon at yu njëkk yi bu ñu changé wul contrat yi, Sénégal du ci mën a gis lu bari, parce que nañu signé contrat bi moo ko waral. Loolu moo waral baatub renégociation bi nga xamante si ne yéen a ngi koy dégg te yaa ngi koy dégg aussi ci ñi fi nekk doon ko wax. Kon lañ doon dénoncé démb, tey lii oustaz Makhtar Sarr laaj rek wane ne loola amoon na base légale, am na base bu dëgër pour dénoncer ko, ndaxte moo waral tey ñu ne pétrole baa ngi génn, lan moo tax sénégalais yi gisuñ ci seen bopp? Loolu benn la. Ñaareel bi mu ne sunu pétrole bi ndax dafa baaxul wala lan, lu tax gars yi utiliser wuñ ko? Loolu aussi jàpp naa ne ñàkkam information moo ko waral. Waaye bu yàggul dara rek gis nga ni SAR wax nañu ne andil nañ ko benn bateau boo xamante ne ci pétrole Sénégal la jógee, SAR daal di koy raffiner ba loola am na ci maanaam lan ci doon sàkkoo, parce que test la woon, waaye test ba mën nañu wax ne SAR réussir na ko. Kon léegi pétrole Sénégal bi danañu xool naka lañ koy raffiner fii, ndaxte nguur gi fi jóge moom dane woon pétrole bi daf koy jël yóbbu ko bitim réew, parce que pétrole Sénégal dafa diis. Ñoom ñu choisir jël pétrole bi dem jaayee ko bitim réew, daal di jënd foofu pétrole boo xamante si ne comme niñ koy defee nii nga xam ne dañuy jëndi pétrole bitim réew ñëw raffiner ko fii. Loolu ñoom option boobu lañ jëloon, mooy génne sunu pétrole réew mi yóbbu ko bitim réew, jaay ko waa bitim réew, daal di jënd foofu beneen pétrole indi ko Sénégal, ndaxte nee nañ pétrole boobu moo gën a woyof, moo gën a neex a raffiner. Loolu defe naa ne SAR def na ci liggéey bu am solo. Boo ñëwee ci wàllum gaz bi, ndaxte tudd na ko, gaz bi moom itam Macky Sall bi ma fi nekkee li mu wax ñi nga xam ne ñooy génne gaz bi moo di ne boo leen génnee 100 kilo, ñun 10 kilo yi rek lañ soxla. Exemple laay joxe quoi. Mais ñii bi ñu ñëwee dañu ne déedéet, ñun boo leen génnee 100 kilo, lu mu gàtt gàtt soxla nañu 40 kilo wala 50 kilo ci 100 kilo yooyu nga xam si ne moom ngeen di génne. Kon boo xoolee wute am na foofu ci gis-gis ci naka la ñu war a mën a def pour sénégalais yi mën a jot ci gaz bi, mën koo jariñoo. Waaye tamit li nga xamante si ne mooy mën a tax ñu jëlee gaz bi ca géej ga andi ko ci centralu Sénélec bi, Sénélec mën koo utiliser def ko courant, bu ko defee courant bi daal di mën a yomb ci sénégalais yi. Loola aussi ab liggéey la boo xamante si ne Macky Sall moo ko waroon a def, ndaxte aw yoon la wu ñu war a liggéey pour mën faa jaarale gaz bi, te liggéey boobu day durer lu mu gàtt gàtt, am na ñu wax ne dana jël 2 at. Su fekkente ne nag yow yaa ngi génne ab gaz ci sam réew, maanaam ay nit ñoo nga fa di xool nan la ñuy génnee gaz bi, te ñoo ngi lay jox date naan la at mii wala at ma ca topp dana génn.
Yaakaar naa ne war ngaa mën a taxaw ci defar aw yoon woo xamante ne fa la gaz bi war a jaar pour dem ci centrale ba taxaw loola nga xam ne day pare taxaw di xaar, nga xam ne gaz bi buñ ne laa génn na tey, lu mu gàtt gàtt yow suba wala gannaaw suba buñ la ko joxee di nga am foo ko mën a jaarale pour yóbbu ko ci sa centralu Senelec. Bu ko defee Senelec mën koo def courant, daal di koy jàll jaay Sénégalais yi mu mën a yomb. Waaye loola Macky Sall defu ko, te ñii fi nekk aussi bëgg nañu def loolu, mais liggéey boobu aussi waaw dafay jël temps, ndaxte du loo xamante ne da ngay ñëw rek daal di ne ko nekkal mu nekk. Déedéet, lu ñuy gas la, lu ñuy def la, loo xamante ne forcément temps la, du xaalis képp, mais liggéeyub temps lay doon. Mi ngi mel ne boo doon tabax sa bâtiment, loo bari bari xaalis, faaw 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 dana jël temps. Bu fekkoonte ne dangaa yor ay millions wala ay milliards taxaw itam, du problème mu xaalis, waaye liggéey dafa am liggéey yoo xam si ne day jël temps. Mu lay neex mu lay naqari, day jël temps. Liggéey boobu nga xam si ne moom la ñu war a liggéey nag pour mën a jëlee gaz bi ca géej ga yóbbu ko ci centrale Senelec yi, faaw day jël temps. Temps boobu nag, wax dëgg Yàlla, moom la ñu Macky Sall waroon a mën a éliminer, moo di liggéey ko laata gaz bi di génn, nga xam si ne bu gaz bi génnee rek day am fu mën a jaar pour mën a dem ci centrale Senelec yi. Waaye Macky Sall aussi, encore une fois, defut loolu. Kon gaz bi itam dana génn ci at mii, peut-être ci at ma ci topp, te niñ ko waroon a jariñoo war cee mën a gis suñu bopp, loola du am, ndaxte malheureusement yoon wi mu waroon a jaar pour dem ci centrale yi, yoon woowu dañ ko waroon a liggéey laata gaz bi génn, te ñi fi nekkoon ñoo ko waroon a def, muy gouvernement état bi fi, gouvernement bi fi jóge, Macky Sall ak ñi mu àndal, te defuñu ko. Kon jàpp naa ne booy wax ci ay média aussi, jaadu na ngay am yenn information yu palpable yi nga xamante ne moo ngi ci penc mi, ñëpp di ko dégg, di ci teg seen bët. Warut a mën a réer koo xamante si ne daanaka chaque jour yaa ngi ci média yi di wax. Jaadu na daal ñuy def ay gëstu tuuti, di xam li xew ci réew mi, ndaxte ñàkk xam lii sax day tax yow doo xam exactement maanaam réew mi fan la tollu dëgg-dëgg ak fan la war a dem dëgg-dëgg dëgg. Boo réeree yii, jàpp naa ne pour que nga xam réew mi fan la tolloon dëgg-dëgg, fan la tollu instant bi dëgg-dëgg dëgg, ak fan nga jàpp ne war na faa mën a dem dëgg-dëgg dëgg, dana la réer bu baax a baax a baax. Kon nañuy gëstu tuuti, nañuy gëstu tuuti bu ñu dee wax ci média yi, nañuy gëstu tuuti, nañuy gëstu tuuti. Te itam lii, wax dëgg Yàlla, moo ngi ci penc bi, ñëpp gis ko, ñëpp gis ko, teg seen bët, wala boog ñi nga xam ne ñoo ngi topp actualité, di topp information, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla lii ma wax fii xam nañ ko bu baax a baax. Te itam xam nañ ne nekkul loo xam ne dama koo inventé rek di ko wax, ndaxte ay information la yu ma dégg ci télé bi, ci rajo bi, lire ko ci internet bi. Ni ma ko mën a defee nag, yaakaar naa ne ustaas itam mën na koo defee noonu. Bu boobaa question yooyu mu posé yëpp, réponse yi am na ko bu yàgg, daf koo gëstuwul rek xaj na, waaye réponse yaa ngi ci penc bi. Jërë ngeen jëf.